Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante ci topp bi ngeen ñuy topp ci seen YouTube bii di Jàmmaarloo TV. Nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu information, rawatina làmb, actualité ak leneen lu ni mel, dañ leen koy indil ngeen xam ko à temps réel ci nu mu demee. Ki ngeen di déglu ci waxukaay bi comme d'habitude seen xarit Ndiaga Star. Gars yi, actualité làmb ku ne yëg na ko, muy CNG bi nga xamante ni mandaam jeex na. Bira Sène day continuer wala dañuy indi beneen tête bu bees mu ñëw remplacer ki nga xamante ni mooy Bira Sène. Semaine bële passé amoon nañ ndaje ak ministre bi, waxtaan ak moom. Ministre bi ne na làmb délégué ñetti nit, moom mu def ci suwaamam. Joxoon ñu rendez-vous démb, far Yàlla def am empêchement ci seeni liggéey, ñu def ko tey. Fi ñuy wax ak yéen, njabootu làmb yépp ñi ngi toog ak ministre bi, promoteur, journaliste, ménagère, arbitre, ñoom ñëpp ñu ngi toog, ñu war a tabb ki nga xamante ni moo war a jiite président CNG. Am na promoteur yi wax, am na mbër yi wax, am na arbitre yi wax. Ma jukki ci kenn gum muy ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye. Moom biñ toogee waxtaan, li mu wax moom mooy que muy Bira Sène, que muy Malick arbitre, comme ñoom ñi nga xamante ni ku ne xam na ni Fallou Ndiaye moo jàpp na date le 22 décembre, dugal xaalisam CNG, nee na suñ sañoon ñu bàyyi Bira Sène doxal ba saison bi jeex, lu tolloog at lay doon daanaka ak genn wàll. Su ko defee ñoom promoteurs yi jot a dugal seen xaalis, seen date yi ñu leen jox ñu mën a maintenir ko ba date yooyu jeex, ñu door a reprendre. Loolu wax na ko. Waaye déglu nañ tamit ku mel ni ki nga xamante ni moom mooy Moustapha Guèye, nee na vote bi dañ ko waroon def lu yàgg avant promoteurs yi di jël date ba muy saturé wala ñu naan Bira Sène dina toog wala day dem. Waaye déglu nañ ku mel ni Pape Abdou Fall, Paf Production, moom nee na ku mën a toog baax na, l'essentiel na làmb yokku, làmb continuer, promoteurs yi jot a jël seen xaalis investir ko, jàpp date, commencé def seen promotion làmb, ñu maintenir loolu, bàyyi ko mu continuer si ku mën a toog, moo xam Bira la, moo xam Malick la. En tout cas ñi bëggoon CNG bi bari na, mais sondage bi actuellement ci Bira Sène ak Malick Ngom la nekk ci ñoom ñaar. Ñu xool kan lañ ci war a tabb. Ministre bi day maintenir li askan bi majeure partie wax lu jëm ci wàllu làmb, wala ci idée boppam, ci xam-xamu boppam, ci xalaatu boppam ci lay tànnee kenn pour mu jiite ki nga xamante ni mooy jiite li nga xamante ni moom mooy làmb ci muy CNG. Fi mu ne nag coow li bari na, am na ci promoteur yoo xamante ni ñoom nee nañ Bira Sène moo leen gënal. Gis nañ ku mel ni Paala, moom nee na bu sañoon Bira Sène lañ fiy teg, wax na ko. Gis nañ ku mel ni Doudou Diagne Diecko, nee na bu sañoon Bira Sène moom lañ fiy teg, moom wax na ko. Gis nañ ku mel ni Abdou Lahat Ndiaye, nee na Bira Sène li muy def baax na, bu sañoon moom lañ fiy teg mu continuer ndax moom moo mun a yor CNG bi, wax na lu mel noonu. Waaye dégg nañ ku mel ni Balla Gaye numéro 2 def na sorti wax, nee na dañoo bëgg changement, jël CNG bi teg ko ci loxo Malick Ngom ndax xam na làmb simple, xam na làmbi dóor. Moom Balla Gaye numéro 2 moo wax loolu, te nee na njege njaalem yépp ak mbërëm yépp ki nga xamante ni mooy Malick Ngom moom lañ àndal. Baye Ndiaye Alburaax wax na, nee na moom mi ngi ci ginnaaw Malick Ngom tey, mi ngi ci ginnaaw Malick Ngom suba. Ñoom waa Alburaax bokkuñu benn association te Malick Ngom lañu àndal. Waaye déglu nañ président lutteur en activité muy Gris Bordeaux, moom nee na Malick Ngom la àndal te njabootam yépp Malick Ngom lañ àndal ndax dañoo bëgg CNG bu bees. Li tax mbër yépp nag ñu ci bëri, ñoom Boy Niang, Modou Lo, Bombardier, ñoom ñëpp ci lañ bokk, Tapha Tine, Lac de Guiers, Reug Reug, Sa Thiès, seen problème ak CNG bi fi nekk ci problème mu xaalis bi nga xamante ni ñi ngi leen koy dagg la. Ñoom ñëpp ñu joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom mooy Bira Sène, ndax jamono yële passé dégg ngoon Balla Gaye de li mu waxoon, yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ni mooy Bira Sène à travers président CNG bi mu doon Ngir seen xaalis bi nga xamante ni ñu ngi koy luubal di ko dugal fu nekk, mënuñu leen rendre compte ci dara, te li ñuy fay arbitre yi bariwul, néew na. Kon fan lañ ko dugal ba tax benn fourne 1 million, benn seetu 1 million 500, benn petaaw 500 000? Xaalis boobu fan lañ ko dugal? Feeñul ci làmb. Gisuñu CNG bi fi nekk lu jëm ci wàllu problème mu mbër yi, lu jëm ci wàllu assurance laa bëgg a wax. Gisuñu mu taxawu ci mbër yi, ndax mbër day gaañu am problème. Gis nañ ku mel ni Ndoy Laxas ci làmb la feebaree, li ko dal dal ko, gisuñu benn yoon CNG taxawu ci. Gars yi taxaw nañ di ko kaas. Est-ce que tamit nekkul lu mel noonu moo tax ñu bëgg Bira Sène jóge fi? Waaye man Ndiaga Star mun naa def témoignage ci Malick Ngom. Malick mus naa jëli benn mbër bu ñuy wax Ndiaga Euro, mu wax ay bêtises, ma dugal ko. Malick Ngom 2 heures du matin mu woo ma téléphone, man Ndiaga Star, ne ma su ma sañoon nga dindi ko, ndax vidéo bi mu def, li mu wax, su ko arbitre bi gisee jox ko waa CNG wala waa CNG gis ko, moom mën nañ ko aj wala ñu yàq licence am. Kon Malick Ngom day seetaan mbër mu ndaw, day seetaan mbër mu mag, te nit la koo xamante ni buggul dara lu ñaaw, te day jël pusoom di ñaw di defar. Bëre simple bi seede nañ ko, bëre dóor bi tamit seede nañ ko. Moo tax bu ñu xoolee làmb, bu ñu ko day wax, mbër moo tax ñuy wax. Majeure partie mbër yëpp Malick Ngom la ñu àndal. Man gisaguma benn mbër bu ne nan jox Bira Sène. Xam naa li ñuy dagg seen xaalis nag xëy na moom moo tax ñenn ci ménagères yi ak ñenn ci promoteurs yi ñoo ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Bira Sène. Mais man jàpp naa ne même Bira Sène bu fi jógee, Malick Ngom ñëw, état continuité lay doon. Date yi nga xamante ni mi ngi ko joto bàyyi ginnaaw moom Bira Sène ak ñàmbe ñi nga xamante ni ñoom ñoo signé lu ni mel, war nañ ko mën a continuer ba date yi jeex, ba promoteur yëpp jël seeni journée bëriloo ko ba mu jeex, ñuy door a xool nan la ñuy defaraatee seen entourage, nan la ñuy defaraatee saison bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. En tout cas ministre bi nga xamante ni mi ngi am waxtaan ak mbër yi ak njabootu làmb, gars yi ñu ngi koy rafetlu, ndax ne nañ c'est la première fois ministre convoqué làmb pour war a xoolaat, segg, defaraat. Dañ daan toog rek jékki-jékki ne tabb nañ diw, tabb nañ diw. Waaye ñu bëri gis nañ ne Bira Sène dafa lajj, gis nañ ne Bira Sène ni muy doxee ci làmb baaxul, gis nañ ne Bira Sène dafa wàññi guwu làmb ci côté préparation mystique, ci côté heure bi, yenn parrain yi balaa ñuy ñëw ci làmb, làmb ji daal di jeex. Mais en tout cas coow li bari na entre Fallou Ndiaye, Alburax, Abdoulaxaat Ndiaye, ñoom ñëpp ku ci nekk jaa ngi wax li nga xamante ni jàpp nga ni moom moo arrangé làmb, jàpp nga ni moom moo la arrangé. Ba tax na enjeu bi foofu la toll. Gis nañ tamit ku mel ni ki nga xamante ni moom it promoteur la, muy Abdou Aziz Ndiaye. Moom nee na libre na pour ñëpp, ku fi mën a toog mi ngi sa ginnaaw, waaye nañ def li nga xamante ni moom la waa làmb bëgg. Kon bu waxee loolu dafa mel ni jàpp naa ni Malick Ngom lay votel. Kon moom bu fekkoon day yëkkati carte di votel. En tout cas gis nañ ci ménagère ki nga xamante ni mooy Ama Baldé tamit taxaw na publiquement ne Malick Ngom la ñu àndal, Malick Ngom la ñu àndal, Malick Ngom la ñu àndal. Kon léegi yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Jàmmarloo TV, kan ngeen àndal? Kan ngeen bëgg ñu yëkkati CNG bi jox ko? Bira Sène wala Malick Ngom wala Manga wala kan ngeen bëgg ñu jox ko li nga xamante ni moom mooy CNG bi? Jërë ngeen jëf, Jàmmarloo TV, woy leen di abonné, di partager. Jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.